Ca diwaanu Thiès, musiba naaru lay foofee nag ci diwaan bu ñu naan randu leen. Waajoojee di woyoo ci turu Asfal, am 22 at, di laveur foofee ci diwaanu Jaxaaw daal. Ci ginnaaw bi nga xamee ni corom bi dafa ko ni nañu bàyyente la mer ba fut dem ba ci kër ga nag daal di koy jam-jam yu metti ba soxna soosee nekk ci guddi gu bët setagul. Moom waaja nag daal nañ koy teg loxo ba fi ne ni daal dëj nañ ko benn bërëb. Musiba naaru lay moo xew foofee ca diwaanu Jaxate Njaasaan. Benn xale bu góor bu toll ci 29 at daal moo songo yaay ja ak jabaru mag ja daal di dóor kuur ki nga xam ne moom mooy jabaru mag ja. Booba temps ma nga ëmb ba diis. Ca noonee sax ñu ni kooke nga xam ne moom mooy yaay ja nag yóbbu nañ ko foofee ca loppitaan. Jabaru mag ja nag mu ngi ci guddi gu bët setagul. Di mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Xale bu góor boobee am 29 at di woyu ci turu As Jaxate, moom daal nee nañu ma ngay wéy rek di jaaba jonge foofee nag ca gox ba, ba tax nag askan wa nag daal di jaaxle. Ca noonee sax la ñu takku ba dëgër dem rek ca chef de quartier bi ngir yëgal ko mbir moomee, muy mbir mi nga xam ne daal foofee moo fay coow. Geneenu mbir xew foofee ca diwaanu Medina. Benn waay la ñu teg loxo. Waajoojee nag li nga xam ne moom la ko service de contrôle yi fekkee daal mooy ab medd boo xam ne daal waaja dogat na ko, mooy ay xar yoo xam ne daal daf koo rey daal di koy saam fas yéene koo jaay. Ñu ni xar yooyee bañ ko nemmeekoo, ñu ni ndawal ga moom dem na bay waaja nëpp. Di ab marchandise bi nga xam ne daal neewoon na rek daf koy jaay foofee ca booru Rëbës. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy ñiy saytu mbir moomee daal daal di koy teg loxo laataa mu koy dugal ci marché bi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja nag daal dinañ koy yóbbu foofee ca nungu siin ngir mën a nag dellu si ci ay mbir. Dawal gañ ko fekkee nag bañ ko xaymaa nee nañu takku na ba weesul lool de ay kilo kilo yoo xam ne daal moom waajo da ko fas yéene woon a jaay, te loolee ñu ne rek bu duggoon ci biiru doomu aadama mën na ko yóbbu laaxira. Loolee sax daal di jur coow foofee ca bërëb. Ab laaj di samp jëm nag ci ndawal gi nga xam ne dañ koy jënd ci mbedd mi, ñu ne ndax wóor na. Foofee nag ci diwaanu Mbëbës, buujumaan yi daal dinañu takku doon benn say nag toll ci lu toll ci 2500 buujumaan yoo xam ne daal nee nañu liggéey boobee nga xam ne moom la nguur gi fas yéene def daal buñ ko defee ñoom ñëpp dinañu dem chômage te gënalu leen. Ginnaaw bi nga xamee ne daal ca mbalit moomee la ñuy amee teraanga, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowee nag ni dañuy toxal fa ñuy këpp mbalit ma di tund Mbëbës. Ci noonee sax ñu ni rek ñoom buujumaan ya ba ñu yëgee nouvelle bi ba léegi daal nelawatuñu ba yandoor, di njort ni rek loolee nga xam ni moom la nguur gi di fas yéene def daal buñ ko defee loolee daal dina jur jàqare ci ñoom. Ba tax nag ñi ngi ñaan ci kilifa yi ñu daal di leen bàyyi xel lool ci seeni situation, waaye nag yeneen i solution yoo xam daal ñoom buujumaan ya ña ngi koy xaar. Diwaanu Caajaaj geneenu kawteef xew fa, muy benn waajoo xam ne nee nañu dafa jàpp jëkkëru demi-sœur ba dóor ko ba mu laaj. Loolee sax aju ci ay tuuma yi nga xam ne daal ngàll nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy jëkkëru demi-sœur boobee di ab commerçant. Ñu ni ki nga xam ne moom mooy raqam daal moo ñëw ba ci moom daal di koy kalaame ni ko commerçant boobee daal daf ko tëjoon ca biti ba doon ko bëgg a sàkku. Waaji daal daal nañ koy tëj 6 weeru kaso yoo xam du ko tëdd, waaye nag daal di koy artu. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar. Ki nga xam ne moom mooy commerçant ba nag daa weddi ba tëdd ci naaj ba ni lépp luñ koy tuumaal dara amu ca. Waaja def mbir ma moom ma nga foofee ca nungu sin. Wàllum jaay sénébar ci réewum Sénégal muy 92 kilogrammes yoo xam ne lépp dañ koo jàpp foofee nag ci Ndakaaru. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja daal bañ ko jàppee dafa ni ki moom sénébar boobee daal mi ngi ci kaso bi, ñëpp ni kaw téef. Ñooñe nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag liggéey liggéey bu am solo bu yaatu boo xam daal nañuy jàpp benn waaye ci benn enquête boo xam daal ubbi woon nañ ko ab convoyeur boo xam daal nee nañu dañ koo topp lu yàgg. Ci noonee sax waaja nag ginnaaw biñ ko toppee ba teg ko loxo daal di fekk ci moom lu toll ci 92 lépp di ay sénébar muy dorog bu weex bi. Moom waaja nag daal di duut baaraamu tuuma benn waajoo xam daal ba ñu xoolee ay mbiram daal waaja ma nga foofee ca kasoog Rëbës ñu dëj benn place. Réseau bi daal suñu sukkandikoo ci alkaati yi kaka yor ma nga ca biir kaso ba, waaye nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réseau boobee daal bokk ci li leen ñor ba ñu xar seen tànk tubéy ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Lomp la ñu jëm ci benn étudiant bu nekk master 2 foofee nag ci université Cheikh Anta Diop la ñu fekk mu takk baat ba buum ci seen këru famille daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, muy village Mlomp nekk ñëpp nekk ci njàqare ak tiis ci ginnaaw bi nga xamee daal fekk nañu benn néew étudiant boo xam ne master 2 la nekk. Waajoojee nag daal di génn àdduna ci anam yoo xam daal yu doy waar la. Ñu ne waaja dañoo fekk rek baat ba mu takk ci ab buum daal di lang. Ci noonee sax ñu ne kenn xamul li nga xam ne moom moo waral jéye ji, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag daal dinañ ñëw ci bërëb ba ànd ak sapeur pompier ñu daal di jël néew ba nag yóbbu ko lopitaan ngir mën koo saytu. Waaye nag ñooñee di alkaati yi ni duñu bàyyi benn yoon, dinañ ci xar seen tànk tubay ngir indi ay leeral ci mbir moomee. Ñenn ci jege ñaale yi di njort ni xale bu góor boobee dafa xaru, waaye nag kenn xamul lu sabab lu ni mel. Leneen li ni mel xewee diwaanu Touba, benn maçon daal la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal daa taal seenu këru bopp daal di taxaw nag ci kaw seng ba di joor policier ay xeer daal di gaañ benn alkaati gaañ bu metti. Waajoojee sax daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko fu fee ca nungu siin, muy ab maçon boo xam daal ca diwaanu Touba jut na fa fitna. Ndax waaje nag coow la amoon ak waa kër ga. Ca noonee sax la mer ba futtu daal di rek Yëngal kër ga, taal kër ga, ñu woo alkaati ya. Ca noonee ñu ne alkaati yi daal dinañu am ay jafe-jafe lool ngir mën koo teg loxo, waaye nag daal dinañ koy maîtriser ba dëj ko benn bërëb. Moom waajoojee liñ ngàll ci ay ndoddam nag daal di diis ba weesu lool. Ci diwaanu Mbuur, ki nga xam ne nag am na lu toll ci 70 at, di ab soxna soo xam ne daal dafa duut baaraamu tuuma doomam ci ginnaaw bi nga xamee nee na doom ji daa tëb volontaire ba bëggoon koo sàkku. Muy foofee ca diwaanu Mbuur ab coow loo xam ne daal dinay ñeel benn soxna soo xam ne nee am na lu toll ci 60 at ak lu teg, daal dinay yëkkati nag ay kàddu yéy yàbbi ci doomam ji nga xam ne daal ñëpp dañu ni kaw téef loxo dar gémmiñ te yóbbaalewul dank. Ndax enquête kat ya ñoom ba ñu déggee mbir moomee ñoom ñëpp a jaaxle. Ki nga xam ne moom mooy soxna sax nag li mu wax rek moom mooy doomam daal moo ko bëggoon a sàkku, tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi daal di mer ba futt. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag daal dinañuy fexe wër xale ba ci ginnaaw bi nga xamee daa ab woon tànkam ni mëy noonee sax teg nañ ko loxo, ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca nungu sin. Mbiri Njaga Sekk duñ ci noppee wax ci ginnaaw bi nga xamee daal teg nañ ci loxo juróomi doomu aadama, ci ñoom ñu mën cee nemmeeku ñetti banquier ak benn médecin boo xam daal bokk na ci waa DSC ñi ñi teg loxo. Loolee sax di enquête bi nga xam daal division spéciale de cybersécurité ñoo ko doxal ci ay anam yu mucc ayib, tax ba ñu jàpp nag ay doomi aadama yoo xam ne nemmeeku nañ ni juróom lañu. Ñooñee ñëpp ñu ni seen loxo dafa taq répp ci mbiri Njaga Sekk, wàllum ngóor jigéen, wàllante feebaru sida teg ko ci tayif ak yeneen tuuma yoo xam ne ngàll nañ ko seeni ndodd. Ci noonee ñu ni ñetti banquier yooyu daal nañ leen dëj benn bërëb, waaye nag kookee nga xam ne moom mooy médecin boobu naka noonu. Ñoom ñëpp nag nee nañ dinañ leen teg taaj leen ngir mën a déglu nag ñoom it seeni kàddu ci mbir moomee nga xam ne moom lañ leen di tuumal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag ni leen li leen ñor rek moom mooy seen loxo ndax taq na ci mbir meem déet, waaye nag su taqee ci mbir fan la ci seen responsabilité yam ci dossier bi nga xam ne daal nee nañu àdduna wërngal këpp ñi ngi koy bàyyi xel, rawatina réewum Sénégal bi nga xam ne daal média yi ñi ngi yéey di ci yàbbi xalima yi ba léegi feragu ci. Njàpp zoo di fecckatu Wally Seck mook Liss Ndiago di ab bërikat boo xam daal ñoom ñaar ñëpp teg nañ leen loxo. Ñoom gendarmerie bu brigade de recherche daal nañ ci liggéey liggéey bu am solo foofee ca diwaanu Kër Massar. Ñooñee nag ñi ngi leen jàppee foofee ca Ouest Foire ci ginnaaw bi nga xamee daal dañ leen a fekk ñuy jëfandikoo Sénébar. Brigade de recherche bu Kër Massar daal di teg loxo ay doomu aadama yoo xam daal dañ leen a fekkoon foofee ca benn bërëb. Ñu mën cee nemmeeku nag ñaar ñu siiw ñii, kii di Njàpp Zoo di fecckat bi, waaye nag mbër mii di wuyoo ci turu Liss Ndiago. Suñu sukkandikoo ci l'enquête bi nag, opération bi mi ngi rek aju ci xeex nga xam ne ñoom alkaati yi ña ngi koy xeex wàllum Sénébar, ba tax na nag ñoom alkaati yooyu neen duñ ci yam nag, ña nga wéyale l'enquête bi xool ñan ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar ba weesu lool. Ca diwaanu Louga la ñuy ñoqale jëm ca Léona. Foofee nag benn xale daal moo ñàkk bakkanam. Xale boobee nag am 13 at, moom daal ñu ne rek dafa génn àdduna ci ay anam yoo xam ne daal kenn mënu ci indi ay leeral. Foofee lañ ko fekk ci quai de pêche bu ñaayam daal, mu ni nemm ci biir benn keesu jën. Ci noonee sax la ñu yëngal yëngal xam ne kii génn na àdduna fa yàllaaw. Ci la ñu tëgg seeni gémmiñ yuuxu. Alkaate nag ñëw ca bërëb ya ñoog sapeur pompier yóbbu néew boobee foofee nga xam ne nag moom mooy ca lopitaan ngir mën a def ay saytu. Waaye nag ab l'enquête ñu daal di koy ubbi jëmale ko nag ci xale bu góor bi am 13 at, ñu daal di koy fekk foofee ca quai de pêche ba. Génnuk àddunaam nag daal di jur coow foofee nag ca bërëb ba, waaye nag lëndëm lool. Enquête kat yi dinañu xar seen tànk tubéy ba indi ci ay leeral. Waaye nag mbir mi nga xam ne daal xew na foofee daal dinay jur njàqare ak tiis ci bërëb ba. Benn takk der boo xam ne teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa jàpp ab seneebar te joxu ko ay kilifaam, daal di wëlbatiku doon ko jaay. Ca noonee sax la ko ay yeneeni ñoñam daal di teg loxo. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar ba weesu lool. Waa ji nga xam ne nag moom mooy takk der ba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañoo njortoon ni am na lu mu yor di ko nëbb, ca lañ ko toppee. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal moom waajoojee ma ngay waxaale produit yamu jàpp di ay suus yoo xam daf ko jàppoon doomu Mali. Ci noonee sax la wëlbatiku di ko jaay, ñu daal di koy teg loxo mu yàqal ko liggéeyam. Ñu ni ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag biñ ko laajee moom waaja nag nee na benn pion bu nekk 400 la ko fas yéene woon a jaayee. Cey réewum Sénégal fu mu jëm. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Ci ginnaaw noonu nag ku ne xam na ni dañu nuyoo suñu xarit, suñuy mbokk ñoo xam ni c'est une famille en tout cas. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm, ëllëg ñu yeewuwaat ci jàmm, toog di ko waxtaanee. Ne leen amin. Voilà, donc mi ngi noonu sama gars yi. Ci ginnaaw suñu revue de presse aada woon nañu nuyu suñuy xarit ak suñuy soppe. Bii nga jaw ca diwaanu Sébi Xotaan, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Yelli Fall waalo waalo bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dinaa nuyu Pape Cissé, noonu sax laay nuyoo Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette ñaa bëgg maafe teneen Diop ca diwaanu Gàmbi laa koy fekk ca Banjul. Waaye nag di nuyu waa Banjul yëpp, teneen maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Omar Ndiaye, moom it mi ngi ñuy dégloo ba Banjul. Waaye nag di nuyu ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ba Banjul la ñuy déglu. Abdoul Thiam Abdoul, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Banjul. Waaye nag su ma nuyoo waa Banjul ba noppi, damay nuyu ki nga xam ne moom mooy Saliou Dikko, nuyu ki nga xam ne moom mooy NSA Adoua, kooku diwaanu Espagne laa koy fekk, jox ko wàcc waayam, nuyu ko, nuyu waa Espagne yëpp. NSA kontaan nañu. Njaga Mbuub depuis Italie, suñ ko nuyoo rek duñu génn Italie te nuyu ñu Abdoulaye Diop, moom it mi nga ca diwaanu Italie. Lamine Ndiaye Saloum Saloum, moom depuis Italie la ñuy dégloo. Noonu sax la ñuy nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb, waaye nag nuyu Xaadim Diop, Xemes Jonn duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Omar Ndaw, ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal bonne journée dominicale. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Mourtala Diaw. Mourtala, ziar naa la. Mor Ndiaye, ma koy nuyu bu baax a baax. Du ñu fàtte Alaaji Sall. Bu ma nuyoo Alaaji Sall, damay nuyu Alassane Pati Diop, Cheikh Kaaw Sibi, moom it ci kër gi la bokk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, ma koy nuyu di ko jox wàccu waayam. Waaye nag dem ba seddo sebbe foofee ci diwaanu Matam, fekk fa Malick Si, jox ko loxo, nuyu ko. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ni moom mooy Paco Diaz depuis Bilbao. Maa ngi nuyu mbokk Bilbao yëpp. Ami Diallo du ma ko fàtte. Tafa Ndiaye, moom it ci kër gi la bokk, kontaan nañ trop Tafa. Alma Gueye, su ma nuyoo Alma Gueye, nuyu Alay English Club, moom ci kër gi la bokk, moom it Aboubacry, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ngone Faye. Mais duñu xullee, duñ ko fàtte Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat. Ndey Balla Ndiaye moo ñu teewal di diwaanu Kaolack. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa mbokk Kaolack yëpp ak li ko wër. Mouhamed, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Medoune Seck, waaye tamit di nuyu Abdou Samad Ndiaye. Abdou Samad Ndiaye mi ñuy dégloo depuis Paris, moom France la ñuy dégloo, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa France yëpp. Seydou Ba duñ ko fàtte. Su ma nee Seydou Ba rek, sama xel dem ci Diaspora Live Jolof. Ma leen di nuyu bu baax a baax, noonu di leen jaajëfal. Waaye tamit dem ba ni ba diwaanu Brésil, nuyu oustaz Diaspora, muy oustaz Medoune Diop. Noonu sax laay nuyu Omar Ndiaye, nuyu Waly Ndiaye, Awa Ndaw du ma ko fàtte. Pape Jibi Fall, sama doomu baay, ci diwaanu Kébémer laa koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, nuyu waa Kébémer. Maam Góor Diagne bëgg mburu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Ousmane Gueye, Amadou Latir duñ ko fàtte, ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Diaw, Awa Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Seydina Omar Dieng daal, bu ma ko fàtteel. Awa, nuyu naa Ali Soare, nuyu Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu ki nga xam ni moom mooy Kër Basin, ñoom ci kër gi lañ bokk, Amady Dieye, nuyu Ndeene, nuyu Masseer Ndiaye. Waaye nag su ma nuyoo Masseer Ndiaye, dama lay nuyu ki nga xam ne moom mooy Ousou Marquinhos, Moussa Dia, Angélique Rama Loppi, duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, ñu koy nuyu bu baax a baax. Duñ leen fàtte Ivan Cavolo, Dal Sow, Ibrahima Khalel Dia, ñu koy nuyu. Waaye tamit Gas Ndoy depuis Mboro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndoy et frère la ñu wuyoo, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku Mboro yëpp. Moo ci am dalal ak jàmm sama gars yi. Duñu fàtte nag Chala, moom it mi ngi ñuy dégloo ci diwaanu Mboro, ci Daaru Xuddoos. Kon nag Chala, jàppal ne yaa ñu teewal foofu, foofee ca Daaru Xuddoos. Ku nekk daal fi nga nekk, jàppal ne yaay foofu sa suñu ambassadeur wala suñu ambassadrice. En tout cas, on compte beaucoup sur vous. Mais sa Diop duñ ko fàtte, Ndiaye Madi. Noonu sax laay nuyoo Jaara Jeeju, waaye tamit di nuyu Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola. Fallou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyu naa la. Bu ñu nuyoo Lamine Ndiaye, dañuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Abdou Diédhiou. Tey nag suñu actualité des faits divers, sama gars yi, actualité la, actualité fait divers la ci biir fait divers. Di ngeen xam li tax ma wax la ko. Lii mi ngi xewee ci diwaanu Diamaguène bu Dakaaru. Kii dañ ko adopté, def ko doom, waaye nag mujj gi dafa war famille bi. Ki nga xam ne moo ko doon dimbali, moom la mujjee génnee ay vidéo am daal di ko wane ci réseaux sociaux yi, vidéo yu doy waar. Mu ngi mel ni tey jii nit ñëw nga adopté ko, daal di koy jàppee ni sa doom, doo ko nëbb dara, ndekete moom ma ngay lal yeneen plan. Di mbir mi nga xam daal wor la, waaye nag dugg ci dundu jàmbur, waaye nag leneen li moom mooy xoqatal doomu aadama. Daal dinay doon nag li nga xam ni moom moo marqué trop audience bi xewoon foofee ci tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye. Ci biir dossier bi nag, ñu mën ci gis ki nga xam ne mooy A Cissé, am 37 at, moom ci boppam nangu na ni moom moo def mbir mi, ci ginnaaw bi nga xamee daal dafa exploiter confiance su couple bi nga xam ne ñoo ko dalal, yar ko lu toll ci 17 at, def ko ni seen doom, jàppale ko, yor ko daal lépp, faju, lekk ak naan ak yépp. Sama gars yi, suivre leen. Suñ sukkandikoo ci éléments yi ñu waxtaanee ci audience bi, ki nga xam ne moom mooy prévenu bi, moom ci boppam dafa dugg ci dundu jàmbur, ci kër jàmbur, xam lépp, waaye nag xam sax ba xam yenn ci code yi, moo tax code téléphone yeeg code machine yeeg yeneen yi. Te loolee lépp, ay famille yu baax lañu, muy ay bienfaiteur am. Mujj gi sax nekkatu fa, parce que dañ naan ancien bienfaiteur, ndax loolee nga xam ni moom la def, moom mooy dafa jël identifiant am, daal di koy associé ak yenn ci messagerie appareil téléphonique yi.
C'est-à-dire dafa cloner téléphone femme bi ak téléphone jëkkëram ak téléphone am, maanaam di récupérer ay contenu yoo xam ne daal yu doy waar la, muy kala yoo xam ne yu privé la da, en tout cas yoo xam ni ki ko moom mooy H Diawo ak soxnaam di A Diallo. Mbir mi nag mi ngi éclaté ci jamono ji nga xam ni image yu doy waar yoo xam ni couple bi commencé nañ ko gis muy circuler ndànk ci entourage yi. Waa ji nag moom moo waral loolee. Ci njëlbeen na dafa mel ni ay rumeur isolée la, waaye dafa mujjee jël ampleur bu doy waar ba jaaxal ñëpp. Suñ sukkandikoo ci plaignant yi, demande xa li nga xam ne moo noonu lañ leen doon laajee xaalis ak ay mbir yoo xam ne yu doy waar la daal. En tout cas mu ngi mel li xew léegi rek, yor say image yu doy waar ba noppi di la laaj xaalis, mais yenn saa yi da ngay laaj: mais ñii fan lañ jëlee image yi? Moo tax téléphone yi loo ciy def na wóor, ndax dañ leen doon laaj xaalis yu takkoo takku, du woon sax ay xaalis yu ndaw, dañ leen laaj ay somme yu takku. Noonee ñoom victimes yi dem ba ci biir comprendre ni mais image yi jógewul fenn fu dul ci biir kër gi. Noonee ay njege ñaale yu nekk Gambie ak ñu nekk Espagne, ñoom ñëpp ñu daal leen wan image yooyee. Di wax ne rek dafa mel ni sax dañoo dem ba mbir mi sax dafa mujjee jur gàcce, mel ni humiliation boo xam ni couple bi fi ne nii ñu ngi ko doon dund. Waaye nag naka la nit mën a ñëwee rek dugg seen biir comme ça, xamal leen biir, xamal leen biti, xamal leen lépp? Loolee doon li leen jaaxal lool. Waaye nag jamono ji, comme li may wax rek, tey baax na lool, surtout ci outil numérique yi. Ci kanamu àttekat yi nag, As Diaw li mu wax dafa doy waar, ndax xale bu góor bi di Cissé nee na moom As Diaw moo ko dalal bi nga xamee ni xale bu ndaw la. Nee na héberger ko, di ko jàppale ay ati at, parce que 17 at du caaxaan. Muy diggante bi nga xam daal nee na confiance rek moo doxoon seen diggante. Waaye nag moom As Diaw ba léegi di jëkkëru ndaw si, moom li mu wax rek moom mooy méthodiquement booy bi dafa transformé li nga xam ni moom mooy dafa exploiter famille bi, en tout cas daal di koy soppi. Famille boo xam ne dafa amoon jàmm, nekk couple bu discret, dafa mujjee nag doon ab cauchemar daal. En tout cas A Diallo moom ci boppam daal dina indi ay témoignage am, moom it wane rek njàqareem ak li nga xam ni moom la ko xale bi teg, di wax ni rek moom ay image boppam la yoroon, moom ci boppam moo ko yoroon. Waaye nag daf ko gisoo, daf ko gis ci kenn ki nga xam ne jege na ko lool, koo xam daawul sigi xool ko. Gis na image yi nga xam ne def na ci yaramu neen, def na ci daal ay voilà mi ngoog. Ndax image yi ni mu tasee sax dafa gaaw, ndax xale bu góor la moo doon méthode am, dafa yor image yi ba pare wëlbatikuwaat di ko jox ñeneen ñoo xam ni dañ laaj famille bi xaalis ak numéro yeeg lépp, ba noppi di leen laaj xaalis ngir ñu bañ a publier numéro yooyu. Dafa dem ba jéggi frontières yi, daal di affecté famille yi nekk Gambie ak feneen ak feneen ba ci Espagne. Waaye nag ci kanamu àttekat bi, Cissé daal dinay weddi lépp li nga xam ne tuumaal nañ ko ko. Waaye nag di wax ni contenu yi dafa mel ni moom ci boppam nee na famille bi ñoo ko envoyé te tayuñu ko. Nee na moom daal jëlewu ko ci téléphone yi comme liñ koy tuumaal. Nee na du loolu. Nee na xëy na, nee na kenn ci ñoom daal moo juum envoyé ko ko. Waaye nag loolee sax nee na mën naa am manipulation la boo xam ne ci biti la jógee, keneen moo ko def, keneen moom moo utiliser compte am, waaye nag du moom. Waaye nag di ligne de défense bi nga xam ni dalul xelu tribunal ba. Ci noonee débat yi daal dinay rek bëri, waaye nag ci élément technique yi, enregistrement audio yi ak yenn yi nga xam ne gis nañ ko ci dossier bi yi nga suñ sukkandikoo ci extrait bi nga xam ne évoqué nañ ko ci cours audience bi, yenn ci waxtaan yi dafa mel ne ay intention la yoo xam ne maanaam nit koo xam dafa am yéene exploiter ay contenu jàmbur yoo xam dafa doy waar, waaye nag ngir mën cee gagner dara, maanaam di ko laaj xaalis. Ci réquisitoire bi nag, président kii représentant parquet bi daal na insister ci li nga xam ne moom mooy mbir mi ni mu doyee waar. Waaye nag di wax ni rek fi ne nii daal amatul benn confiance bu dox ci diggante famille bi ak ki nga xam ne mooy xale bu góor bi. Te pourtant liggéey nañ ko ay décennies, maanaam muy dundandoo boo xam ne dafa rafet, xale bi ñu jàppale ko, di ko soutenir, jox ko lekk, jox ko naan, di ko faj, di ko fayal lépp, mu dem ba màgg def leen nii. Donc muy lu metti loo xam ne daal fii laa leen koy bàyyil di xaar seeni commentaire. Waaye nag xanaa ku nekk ci yéen mi ngi laaj naka la, lan la mbir mi mujjee. Effectivement, ndax tëj nañ ko moom waa ji moom ci ginnaaw bi nga xamee ni examiné nañu ay mbiram, dañoo gis ni Ki nga xam ni moom mooy représentant parquet bi dafa ne nañ ko tëj daal, en tout cas 5 atu kaso yoo xam daf koy tëdd. Loolu la waxoon. Waaye nag ginnaaw bi ñu xoolee dossier, tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye dafa rek teg tuuma ki nga xam ne moom mooy A Cissé, daal di koy ngàll li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Loolee sax tax ba mujj gi ñu daal di koy tëj rek 4 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar en tout cas. Kon lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous en temps. Ñu leen di ñaanal bonne journée dominicale. J'espère que ni tey journée bi dina gën a neex que dimanche yi ngeen mës a passé yëpp. Yàlla na ko suñu borom dogal. Donc à demain incha Allah, sama gars yi. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous, restez curieux, vivez votre vie, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf, sama gars yi.